Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Màggal gaa ngi ñëw, yàlla ñu fi fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Ñoo ngi ci weeru tamxarit, ñoo ngi ci bind yiñ mën a jële ci tamxarit, ñoo ngi ci bind bi tudd gàddaay. Jóge fi nga dëkkoon dem feneen foo dëkkut, nekk fa gan. Waaw, loolu mooy gàddaay. Penc mi nag danañ ci am bu ñu wax gàddaay gu jaarul ci yoon. Waaw, gàddaay gu jaarul ci yoon. Waaw, émigration, émigré clandestin, su fekkee nu lañ koy waxee, professeur. Tabarakallahu, sunu bindub démb nu tolloon ci alayhi salaatu salaam ñëw na Xubaa, jóge na fa, mi ngi dugg si. Waa dëkk ba di ko gàttandoo yañ am, te mooy wayal ko tala al badru. Ma ne su way yaag gàttandu ga amoon mun kër, dana ko dindi ba mu set te du meroog waa Madina. Ndax gone gam fa yebal muy Mus'ab ibnu Umayr, keroog am na gan. Ndeysaan, keroog am na gan. Sunu njiiti réew yi bu ñuy jóge ci barab di dem ci barab, kañu fay fekk muy monsieur le maire di leen dalal, day laxas ci ndigg la drapeau Sénégal pour wane ne tey daa am gan. Waaw, sunu mbokk mëlee te wàññi ko ci fan yi, Alxaaji Maodo Sarr, waaw, ca Jaxaaw. Waaw, daana ko def. Xam ne tey am na gan, njiitum réew xëy na mooy ñëw wala ministre bu njabal, mu jël drapeau ba laxas ci ndigg la. Waaw waaw, drapeau cet wallaay ndeysaan, lu am solo la. Mus'ab keroog am na gan, am na gan lool. Gan gi ñu koy woyal wayu si woowu tala al badru. Waaw, baatu al badr, professeur, hilaal weer la, xamar weer la, badr weer la, ak yeneen tur. Buñ ne badr nag, al badr, weer wi buy toll foofu tudd al badr, mooy manqué wut. Xam nga weer buñ koy dooru séen day manqué, aw rëdd lay doon, di màgg nag ba ma sëkk, door tàmbalee wàññeeku. Li kulli shay'in iza ma tamma nuqsaanu. Fi mu mate sëkk nag, nga xam ne mi ngi toll ci 13e jour, 14e, 15e, diggante yooyu nga xam ne weer day mat, day yàgg ci asamaan si. Tur woowu lañ tuddee yonent bi keroog ba mu ne tëll Madina, tala al badru. Waaw, yor nga leer te sa leer gi du lakke. Bu doon jant bi leer na lool, waaye ku solul dàll lakk ci naaj wi. Xoolal fa jant ba nekk di tàngal suuf si, weer bi moom du tàngal suuf si. Ñu tuddee yonent bi Badr, duñ ko Shams, tala al badru. Waaw, ñëpp àndandoo ko waa Madina. Waaw, tala al badru alayna min thaniyatil wadaa, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa. Ndeysaan, soxna njinde, waaw, yal na yàlla yokk wér.
Way yu am solo la. Waaw, dañu ne weer wi ma sëkk weer ñëw na, ma nga jóge fële, waaw, ca penku dëkk ba wala ca xiblay dëkk ba. Waaw, daal ne nun waa Madina nag xaw ma kuy sant yàlla, waaye nun war ñu sant yàlla. Wajaba shukru alayna. Lay wax ngeen dëgg, yéen waa Madina war ngeen a sant. Waaw, loolu maam Moussa ko xoon ne waa ñaaxeen waa ñaaxeen seetet, waaye waa Madina war na noo sant, waa Madina war na noo sant. Moo tax keroog ba fa yonent bi ñëwee bokkut ak tey, ba mu fay ñëw as ndëkk la, léegi ab dëkk la. Ba mu fay ñëw as ndëkk la, léegi ab dëkk la. Boo ne cëpp Madina nekk ci aj ba jawwi Madina ji, waaw, sunu maam ja ba mu koy melal, waaw, Madinatu maam suñu aadi rahimahullah wa radi anhu, waaw, ba ca tàndarmay Madina ja, ndoxu Madina ma ak jawwi Madina ja ak tàndarmay Madina ja, tabarkàlla. Bu fi Abdul Aziz Mbaye jege woon, ma ne ko mu yëkkati. Waaw, ndeysaan, àdduna tabarkàlla, li fi jaar lépp te jóge ci yéen bi ay jàng la. Waa Madina ko ay ne ko ayyuhal mab'uuthu fiina, ayyuhal mab'uuthu fiina, jita bil amril mutaa. Xam naa bu doon ñuy jàng littérature arabe, al adabul arabi, danañ xàjjale ayyuhal mab'uuthu ilayna ak ayyuhal mab'uuthu fiina. Waaw, kere bi yàlla yi tere jullit mu dem fekki ñu dul jullit, bàyyi fi jullit yi, bëgg lum amee ca ñoom ba ñuy wañ loxoom ak di ko tëral condition. Kere ba mu ko teree dama ne dama ko tere rek, waaye nga daal di gis gaa yi fiihim yusaari'uuna, au lieu mu ne ilayhim mu ne fiihim. Waaw, keroog mu ne bi may teree, bi may daaneel ak ba ma leen séenee ci seen biir benn la. Ayyuhal mab'uuthu fiina jita bil amril mutaa. Waaw, mu ñu ne ko indi nga mbir moo xam ne fu mu jóge ci waa Madina, waa Madina topp ko. Sa sunna si moo gënal waa Madina loolu sa sunna si. Ñu ne ko jita sharraftal madina, jita sharraftal madina. Waaw, pourtant booba dëkk bi Yasrib la tudd, waaye Ousmane Ndiaye, professeur Ousmane Ndiaye bu Asfiya yi, yàlla na ko yàlla yokk wér, buy xàjjale xariyatoog madinatu. Waaw, kon yeyoo nañ tuddee al madina madina. Waaw, tabarkàlla, gaa yi woyal ko wayam yooyu, ñu ngi ko seen ci xubaa mu ñëw, waaja fàqe ca kaw tàndarma ga ne suuf dul ne haa huwa rasul. Waaw, haa huwa rasul. Mos naa gis benn TikTok buñ ci monté boo xam ne bii waaye am xorom nga ëpp na. Waaw, booba al murshid Sëriñ Moustapha Sy moo doon ñëw Tiwaawan, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, te soqali daayiratul mustarshidina wal mustarshidaati ak daara yeeg lépp rek. Waaye keroog mu génn ci kër gi rek yéeg ca terrasse ba. Waaw, TikTok ba daal ne haa huwa rasul, ñëpp xam. Waaw, ñëpp xam. Mu nga waaye lu am solo la. Yonent bi agsi fuñ ko namme, agsi fuñ ko bëgge, ndeysaan. Waaye Xawma li may bëgg wax danaa ko mën wax ci tubaabam déet. Waaw, mooy nit ku ay gan gàttandu, bëggoon laa gis, gis la, ñaaray am, gis la ne allahu akbar, wala gis la ne accam. Waaw, ndax ñaare koy dégg rek bu la voix am convaincre rek, bés boobu bëgg nga koo gis. Mu des na kooku def effort ba gis la, bés bu mu la gisee bu yokkuwut ak bëgg rek bañ la. Loolu moo tax ku sonn ci pénc mi loolu la sonal. Ki la bëgg, ki la bëgg dafa am noonu, boo ko melee rek nga blessé ko. Léeg-léeg nit bëgg la, waaye yow sa seytaane moo la koy xeebloo, seytaane moo la koy xeebloo. Boo ko xeebee def musiba. Waaw, boo ko xeebee def musiba. Fi ne Ablaye Njaay mi nekk marchand ambulant ak ministre bi jiite ministre yi, boo jëlee ministre bi teg ci ko Ablaye Njaay rek, àdduna màtt la. Waaw, te lu jafe nag la te am solo mooy nit ñi ni ñu mel warta tax gan gi àttee moom ay sentiment. Waaw, gàddaay lu am solo la. Yonent bi agsi ci ñi ko bëggoon a gis. Léegi nan lay def? Mooy dafay fexe ba yokk cofeel gi gaa yi amoon avant ñu koy gis. Waaw, loolu day am solo lool. Léeg-léeg nit ñëw bëgg laa gis. Waaw, léeg-léeg peut-être nga bëgg gis nit. Waaw, loolu lu am solo la, lu am solo la. Na ñépp yem ci yow, ndax annaasu min ji'atil ansaabi ak faa'u abuhumu aadamu wal ummu hawwaa'u. Kere bi suuratu Abasa di wàcc, lu mel noonu la Yàlla doon jàngale ci yonent bi, doon ko ko jàngal, jàngal ko xeet wi, doon ko ko jàngal, jàngal ko xeet wi. Waaw, mooy bul jibile aw nit, jàpp ni ñi ñoom boo leen amee mu baax, déedéet, amal ñépp. Waaw, bu sa bët jël ñii, waaw, mukk. Yonent bi agsi, góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi, waaw, surtout waxambaane yi, les jeunes, daal di koy gàttalu, woyal ko tala albadru ba way ya dakk. Mu des nag léegi ku nekk naa sama kër lay jaari, maa gën a yey ci gan gu toll ni rasulillahi yàllaahu. Maa Moussa ka ca Barzan, ku nekk naa sama kër lay jaari, maa gën a yey ci gan gu toll ni rasulillahi yàllaahu. Waaw, bi gan gi agsee, ku ne day wax ne maa ci gën a yey. Gouverneur ne gouvernance la war a dal. Sous-préfet ne non, ci man la war a dal. Préfet ne hee, gan gi sama gana. Waaw, ba maire de la commune ne hee, gan gi sama gana. Ñoom Ahmed Aïdara, dan Yàlla yokk leen wér. Waaye mbokk yi, affaire bu am solo gi nii, ku yonent bi daloon këram rek doon ganam, te ganug ñépp warta dal ak kenn, ñépp la war a dalal. Waaw, boo demee ci mbindi Alxaaji Malik Njaay Rais amiru jamaatu Ibaadu Rahman qadiman rahimahullahu, ba demee ci ay mbindam am na ca day yoo xam ne moolaguñu leen woon, waaye ci mbindee daf caa am lu am solo, pàcc bu rëy. Futuhaatu Cheikhil Xadim la tudde woon yëf ya. Waaw, doon ñu jàngal ci maam Sëriñ Tuubaa nan la daan def bu bëggee dugg fenn, dugal fa lislaam, du nangam nangam nangam, du dal ci kër kenn, ca pénc ma lay dal wala ca tool ya, ku koy fekk si fekk si ko fa. Waaw, waaye lu am solo la. Yonent bi ne gouverneur, préfet, sous-préfet, monsieur le maire, waaw, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ak ñi amul kër te luye, yéen a yem ci man. Bi ñu xëccoo gëlëm gi, nos bi, ku ne bëgg ko yóbbu sa kër teral ko, mu ne daawuha fa innaha ma'mura, bàyyi leen gëlëm gi bu ko kenn wommat jëmee këram, gëlëm gi ci ndigal la nekk. Moom nag mi ngi toog ci kaw, yësalu ko, dàqu ko, wàccul. Yépp ñoom Abu Ayyub al Ansaari ak ñi mel ni ñoom topp ci gëléem gi ndànk, gëléem gi dox ndànk. Waaw, ba fee jumaam ji nekk tey, gëléem gi ne groupe, ñépp defe ne gëléem gi wàcc na, gëléem gi jógaat, gëléem gi jógaat, doxaat ba fee mu tëdd tey, gëléem gi ne groupe. Deuxième groupe bi nag gan gi daal di wàcc. Deuxième groupe bi gan gi daal di wàcc. Sallallahu alayhi wa sallam. Keroog Yasrib am nañ gan, cëy gi gan, cëy gi gan. Waaye njàng mi rëy na. Mu ne du dal kër kenn, kër ñépp lay dal. Nu mu koy defee? Ci pénc ma lay dal, ku ko soxla fekk ko fa. Foofa mu daloon fa la tëdd ba léegi. Xare ji ñëw toog, xare ji ñëw toog, xare ji ñëw toog, aji màkk ñëw toog, ba nim fa tëdd na li. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ma ne mbokk yi, gan gi agsi ci aw nit, moomale boppam aw nit, day tax nit ña moomale ko kooka naan ana sa gan gi, ana sa gan gi. Waaw, ba demee ci dëkk léegi noonu la, ana sa gan gi. Waaw, ñu ngi ñuy nettali sunu waajur wa Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, dafa mës a ñëw ci dëkk rek, ñu reer ba noppi, safa witar war a fatu, mu laajte jàkka ja. Ñu ne ko waajalañ la kër diw, mu ne ah, man de jàkka ja laa bëgg fanaani, ndax mooy kër, mooy këru ñépp, mooy këru sunu borom. Te jàkka ja xaw a mel ni jàkkay càlle. Waaw, jàkka ja xaw a mel ni jàkkay càlle. Waa dëkk ba yépp tee seen gémmiñ, mu ne waaw, foofu laay fanaani de. Waaye dégg naa keroog événement bu mel noonu ak njàngale mu mel noonu ëpp na. Waaw, ak pédagogie bi, ndax mooy tax ñu defar jàkk ji. Ala kulli xaal, gëléem gi yës, yonent bi toog, mu yës ba ci kanam mu jógaat, doxaat tuuti yës, ndax bàyyi ma yi njàngaleen ci ñoom moo xam ne boo ci dem rek rabbana ma xalaqta hadha batila subhanak nga cay teg. Waaw, gëléem gi daal di yës, yonent bi wàcc, yonent bi wàcc. Waaw, nit ñi nag commencé di ko seet si, Di ko xool si. Léegi-léeg ni ñëw xool ko rek ni këpp. Abubakar ngi ci wetam niroog moom lool, tolloog moom. Waaw, waaye mu bëgg ñépp xam gan gi, tax mu tiimale ko parasol ci waxin, ba ku ñëw doo fi nekk naan ku ci gan gi. Waaw, mu jox cir sëñ bi, moom Abubakar Siddiq, jox ko cëru damay effacé wu, dama lay tiimale sama parasol bi ba ku ñëw xam ne yow mii yaay sëriñ bi. Noonu la ko defaloon ci xuntima, moo tax mu ànd ak moom encore ci tukki bi. Waaw, loolu nag ñaare ku xolam baaxagut mënu ko. Non seulement mënu ko, waaye mënta gis ñu koy defal nit. Déedéet, am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo nay ci seen daraja, nay ci darajay jàmbur. Darajay jàmbur yooyu ñu nay tax na nanguwuñ ko defal nit teraanga baa nga wax ci moom lu baax. Yu Abubakar Sadiq loolu dalu ko, dafa ñëw toog, yonent bi toog, mu am lu mu ko tiimale, téyel ko ko, ndax ku ñëw duutoo am sikki sàkka kan moo ci gan gi. Waaw, jël darajaam yépp darajaale ko ku tedd ki alayhi salaatu salaam, mu tax sunu borom darajaal ko. Waaw, gan ñi di nuyoo di dem ak a ñëw, di nuyoo di dem ak a ñëw, ba ni ko waa Madina wooxee waxtaan. Waaw, waa dëkk ba woo ko waxtaan, ne ko dañ doon xaar rek nga noppalu, nga dallu, ginnaaw gan nga ci nun te ëndaale aw gan te bokkuñu lun gëm, nan waxtaan. Seet Maam Ablaye Ndaw, ginnaaw gan nga ci nun, ëndaale aw gan te bokkuñu lun gëm, buñ waxtaanut du nu déggoo, ndax dañuy bëgg a yenu ay xëddeen. Alayhi salaatu salaam ñëw moom tam mook délégation déglu waa Madina, ñu tëralal ko 13 tomb, mu d'accord ci yépp. Waaw, ndax moom programme bi mu yor la xam te ñeme ko. Programme bi mu yor la xam te ñeme ko. Mu wóor ko ne bu nit nekkee fee di doxal programme, moom mu nekk fii di doxal, li muy am ci gan muy ëpp li muy am ci ay gent. Moo tax article 1 nangam nangam mu ne d'accord, article 2 nangam nangam mu ne d'accord, article 3 nangam nangam mu ne d'accord rek. Defe naa ba muy 13 su ma jumut. Waaw, am na suñu jenn rakk ci daara ji, mu nga fële ca Mbuur ak liggéey mu am solo, Abu Jandal. Abu Jandal, Abu Jandal xissa la bu am solo bu xewoon ca yëf ya. Waaw, Abu Jandal nga xam ne dañu ne woon bu ab yéefar jógee ci kéefar gi dem ca yonent ba, ay bokkam sañ nañ koo jëli delloosi. Ñu ne waaw. Mu ne waaye ku jóge ci yonent bi nag ñëw ci yéefar yi, ñoom sañu leen a jël si. Ñu ne waaw. Ñu ne ah, isaan bokk yi, bind boobu jeexut, teg leen seen baram foofu. Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2 di suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex, ni ngeen ko xamee. Ñu ciy indi laaj yi nga xam ne neexut a laaj ci kaw, wala léeg-léeg émission yi xat-xataay goo xam ne gi woote ci du yomb. Ñu woote ci 88 628 98 98. Ñu ngi leen di xaar li tàmbali 8 heures ba 10 heures lundi ak mardi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ne taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar, ak tàngal bii di tàngal bi geek ndox waalo kii bëgg a ñëw. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.